Jërë ngeen jëf sunu mbokku internautes yi, mbokk yi, maa ngi leen di nuyu, yéen ñi nekk ci biir réew mi ak yéen ñi nekk ci bitim réew. Yéen a ngi ci Baol Info TV, Abdou Khadre Seck moo nekk ci kàddu gi. Mbokk yi nag, tey dañoo bëgg a séq waxtaan ak Serigne Modou Habib Mbacké, mu bokk ci parti bi di APR, coalition Takku Wallu Sénégal, dëkk ci département bu Kébémer, dëkk ci commune bi di commune Darou Mouhty. Serigne Modou Habib, Baol Info TV ma ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, di nuyu téléspectateur yëpp, di nuyu Baol Info gi yëpp.
Sëñ Modou Habib, yéen seen tête de liste bi di ki fi nekkoon njiitu réew Sénégal di président Macky Sall, jamono ji mu nekk ca Maroc, ma ngi campagne. Ñu bari nag di ko tooñ naan ci WhatsApp bi ak ci TikTok bi ci la nekk di campagne. Ku mel ne Aminata Touré sax nee na c'est la première fois mu gis ab tête de liste boo xam ne ma ngi campagne WhatsApp. Birima Ndiaye tey ñu dégg ko, nee na moom maanaam ñàkk fayda weesuwul ngay votel koo xam ne moom du votel boppam. Birima Ndiaye loolu la wax, ndax dafa jàpp ne daal Macky Sall warut a tëdd fële, feebarut, dara dalu ko, ay nit war a ñëw fii xëy dem di ko voté la ji te moom ñëwul ci réew mi. Loolu lan moo ci sa xalaat ak lan moo ci sa tontu?
Waaw, ki nga njëkk a wax muy Birima Ndiaye, moom kan la àndal?
Amadou Ba, coalition Jàmm ak Njariñ.
Jàpp naa ne ñàkk fayda mënut a weesu ànd ak coalition boo xam ne mosut a gagné bureau de vote am.
Tête de liste bi.
Waaw, ñàkk fayda mënut a weesu ànd ak coalition boo xam ne dañ ko jiiñ corruption. Ñàkk fayda mënut a weesu nit defal la teraanga lu nekk ci àddina nga xëy di ko xalab. Ñàkk fayda mënut a weesu daan toog ci plateau yi di tagg nit ki, tey nga xëy di ko xas. Faaw ñu delloo si waat xel yi.
Maanaam leeralaatal li nga bëgg a wax ci seen tête de liste bi Amadou Ba, ak lan nga jàppee ne ñàkk fayda nangam.
Xam nga moom da nga wax ne moom moo attaqué suñu tête de liste daan ne Waaw, ne Macky Sall bett na ko ndax ma nga fee di woote ay groupe de WhatsApp ne bu ko kenn wooteel.
Macky Sall. Waaw, te nee
Mais ñàkk fayda mënut a weesu loolu nga wax.
Waaw, non, waaw.
Ma di la leeral ne la ñàkk fayda mënut a weesu topp candidat bu mus a gagné bureau de vote am. Ñàkk fayda mënut a weesu topp candidat bu ñu jiiñ corruption. Ñàkk fayda mënut a weesu nit defal la teraanga tey ngay xëj di ko xalab. Ñàkk fayda mënut a weesu tagg nit ki tey suba nga xas ko. Ba ci des lim ne le président Macky Sall day woo influenceur di woo fii, mais le président Macky Sall dafa toog ci réew mi pendant 12 ans, am ñu ko bëgg di ko safoo, di sonn ci moom guddi ak bëccëg, mësu leen a teg bët. La ko waraloon mooy liñ koy yan bi ñu ko joxoon dafa diis ba mënu koo boole kenn ku nekk mu nemmeeku la. Bi ko Yàlla defee ba yan boobu teggee ko, mu dem nag nekk à l'aise, kenn ku nekk am nga yéene wëlbatikuwaat di ko nemmeeku. Moo waral muy woo influenceurs yi. Moom mii wax léegi nii, dayoo bi ko mu amoon muy gis le président Macky Sall di jokkalanteeg moom, ndax dafa gën influenceurs yi, ndax daf leen a ëpp xam-xam? Kon wax dafa war a rafet.
Loo jublu si wax ji mu wax?
Li ma jublu ci wax ji, bu taxawee ne le président Macky Sall ma ngay woo diw, ma ngay envoyé audio, ma ngay am, Macky Sall nit la, dafa am ñu ko bëgg, ñoo xam ne tey 12 ans yi bi mu fiy nekkee ba ni mu fi jóge, mosuñu ko teg bët, mosuñu ko gis, mosuñu toog ak moom, mosuñu ko dégg téléphone. La ko waraloon, président Macky Sall amoon yéene ji kenn ku nekk mu toog ak yow, wax ak yow, ndax mëggeel dafa metti. Yàlla def na la mayu ko woon, ndax liggéey biñ ko liggéey bi mu gàddu woon diis na gan. Bi liggéey bi wàccee nag, ña ko bëggoon ba jonn Yàlla tey ñu ngi ko bëgg topp ko.
Waaw, yow Waaw.
di def dëkk ak dëkk. Wu président war a campagne, ñu jiitu ca kanam di wane liggéeyu président Macky Sall, te amuñu salaire, gisuñu président Macky Sall, jotuñu ko message. Kon ngal la waaye bu demee ba toog nag, la gën a rafet kenn ku nekk mu woo la, nemmeeku la.
Léegi Birima li mu wax ne maanaam dem daal xëy dem di voté ji Macky Sall, loolu ñàkk fayda mënu koo weesu. Da ngay yaakaar ne moom dafa bëgg a yàq seen coalition bi.
Dama ne loolu ci la dëkk, ci la dëkk, parce que tey dem nañ ba élection yi des une semaine, seen objectif bépp jàpp nañ ne tey ñoom seen candidat duñu am fu bari.
Amadou.
Waaw, loolu lañ jàpp. Moo waral ñoom ñu jàpp ne tey lu leen mën a dal rek, jàpp na ne intercoalition Takku Wàllu moo leen ko teg. Moo waral ñu yëkkatiwaat ay kàddu di ko teg ci kaw président Macky Sall. Amul seen jot, du leen mas a tontu ci àddina. Te damaa yaakaar ne ki lay yar ba nga doonum kuy bëgg a taxaw di ko tëkku rafetul. Le président Macky Sall dafa fekk Amadou Ba mu nekk directeur impôt, nekk ko ci nguuruk Ablaye Wade. Da ngay déglu li ma lay wax mu leer nañ.
Impôt et domaine, waaw.
Waaw, impôt et domaine, nekk ko ci nguuruk Ablaye Wade. En général président bu bees bu masaan di ñëw, ka fa nekkoon da ko fay sensé, teg fa keneen. Defu ko fa, mu bàyyi ko fa. Ñu yaakaar ne ca lay yem, mu def ko ministre de l'économie et des finances. Ñu yaakaar ne ca lay yem, mu jëlee ko fa def ko ministre des affaires étrangères.
Ministre affaires étrangères, waaw.
Ñu yaakaar ne ca lay yem, mu def ko premier ministre du Sénégal. Ñu yaakaar ne ca lay yem, mu def ko tête de liste, jiital ko ci parti bi, génn ay moyens jàppale ko.
Candidat Benno.
Benno Bokk Yaakaar. Njëkkul ci parti bi, ëpp ci xam-xam, ëpp ci dayoo. Loolu lépp le président Macky Sall seetu ko. Am na ñu ko fi njëkk fuuf.
Gën a yàgg ak président Macky Sall, yoo xam ne tey bi président Macky Sall nekk opposition, ñi ko doon jàppale, Amadou Ba dafa yëkkati ay sanctions teg ko seen kaw. Le président Macky Sall xoolul loolu lépp.
Kon yow xaaroo.
Kon jàpp naa ne kaddu gii ñuy yëkkati naan président Macky Sall dafa complot diw wala dafa complot diw, rafetul, du yoon seen diggante ak président Macky Sall. Nañu rafetal seen diggante te bàyyi di wax ci kaw, di wax ci suuf.
Waaw, mais damaa gis ne tey ñi nga xam ne ñooy faral di attaquer Macky Sall, ñu jege Amadou Ba lay doon, ndax am na ko fi doon wax ne Macky Sall dafa jàppale Madiambal Diagne la sax, ne Macky Sall dafa jàppale ñi nga xam ne ñooy waa Pastef, ñoom Ousmane Sonko da leen a jàppale. Moom wax na tamit ne complot sax dafa am diggante Ousmane Sonko ak Macky Sall, ba Macky Sall moom weddi na ko, nee na amul lu mu complot ak Ousmane Sonko, amul tamit lenn lu mu leen jàppale. Lan nga jàpp jege ñaale Amadou Ba yi di attaquer Macky Sall?
Dama ne la, ki xam complot rek mooy gën di ko wax ci média. Ki nga xam ne sa àdduna sépp jàpp nga ne complot la ak presse. Am na candidat yoo xam ne jàpp nañu seen àdduna sépp complot la ak presse. Le président Macky Sall xamul complot, xamul presse. Dañu dem mu diggee jàkkaarloog askan wi ne leen ñaari mandat du ma ko wees. Ñoom ñëpp ñu war na ko defal troisième mandat. Fonk kàddu moo tax def ko te yoon may na ko. Defu ko, ñëw organiser élection yu transparence, ne ku gagné réew mi ñu yëkkati ko teg ko ko.
Jox la ko.
Ndax ñaanuma Yàlla di génn di jaar ci porte bu ndaw bi. Moo tax keroog ba muy génn ci porte bu ndaw bi la jaar, Sénégal yëpp tàcc ko.
Porte mag bi.
Porte bu mag bi la jaar, Sénégal yëpp tàcc ko. Loolu am ñu mu naqar yi. Dama ne la, ki nga xam ne yow la ñuy tabb nga dem, te man gëm naa ne 37% yi nga xam ne moom la amoon, bu toon ak le président Macky Sall du ko am.
Amadou Ba.
Waaw, dayoo politique nag.
Kon jàpp nga ne Amadou lam amoon 2000 ci 2024 bi du ko am ci élection législative
Non, mënu koo am. Man maa la ko wax, élection yi une semaine ci des, on verra nañu dem. Mënu koo am, c'est impossible. Parce que dafa am loo xam ne tey moo mënta continuer jël benn ni daal mi continuer président Macky Sall, président Macky Sall. Tey président Macky Sall nekkul seen anniversaire. Opposition bi benn lañ war a doon. Waaye ñoom seen Non, du ko.
Macky Sall du seen adversaire. Kan moo war a nekk seen adversaire?
Mooy Pastef, parce que ñoo nekk au pouvoir. Mais le président Macky Sall mi ngi opposition. Pourquoi ñoom heure bu ñu xëyee seen ŋàññi yëpp ak seen wax yëpp président Macky Sall lañ ko jubal? Lan mooy problème bi? Jàpp naa ne président Macky Sall xëccootu ak ñoom.
Waaw, mais mënutoon nañu bañ a nekk candidat nag.
Non.
Tête de liste.
Mais pourquoi? Lu tax mënu koo nekk? Abdoulaye Wade bi mu fi ñëwee nekk na fi tête de liste.
Abdoulaye Wade toog na at yu xaw a yàgg.
Déglu ma, Trump lu mu doonoon gañewul réew mi États-Unis, te États-Unis ëpp démocratie ci àdduna bi. Def benn mandat ñu gañe ko, mu nekk ci opposition ba ñëwaat ak si waat pouvoir. Pourquoi kon lan moo ko doxal pour mu ñëw nekk def fi lu ñaaw waxu ko fi?
Mais est-ce que jàpp nga ne loolu li Donald Trump def, Macky Sall mën na ko def?
Non, li ci kanam Yàlla rek moo xam. Dañuy politique, def na fi bilan boo xam ne ñu ngi toog di xaar 5 ans yàggul. Sénégalais yi moom gëmuñu, nelawul, dañuy xool ba xam fi Macky Sall jële woon réew mi ak fi mu ko yóbbu, ba xam ñii fi nekk danañ ko fi jëleem, danañ ko fi yóbbu.
D'accord. Léegi tamit fan yee dañoo gis benn information, dina ñëw nag ci Adama Faye, mais dana ñëw ci benn information, ndax fan yee dañoo dégg ñu ne ku mel ni Cheikh Omar Anne ñoo ngi laam-laamee ne dafay dem Pastef. Léegi Cheikh Omar Anne dafa génn weddi ko, nee na Macky Sall ak waa APR ñoo nekk ci ginnaaw di bëgg a déstabiliser ñoom seen coalition bi.
Xam nga, Cheikh Omar Anne wax yi ñàkk fayda lay wax, parce que moom bi muy jógee ñëw ci parti bi, mi ngi jógee woon PDS ñëw biir APR. Le président Macky Sall tey fu mu àgg ci àdduna moo ko fa àggale. Nañuy wëlbatikuwaat di xool tuuti. Couleur dafa am solo, ngor dafa am solo, mais ñoom ñëpp kenn amu ci ngor. Mën naa ne la koo ci jam ndox mooy génn, waaye deret du génn. Parce que damaa xam ne leen président Macky Sall ji lépp ci 12 ans yi, ñu mën a xëy yëkkati ay kaddu yu ñaaw di ko teg ci kawam, ban njëriñ la? Président Macky Sall, région Fouta région la moo ko moom, def fa liggéey bu am solo. Boo demee tey hôpitalu Agnam nga dem, def na fa ay tali, mboolem lu Fouta manqué woon ak le président Macky Sall yóbbu na ko fa. Loolu nag moom la ñu war a mooy seen problème, parce que jàpp nañ ne tey ŋàññi président Macky Sall moo leen fay may dara. Parce que Cheikh Omar Anne lii mu wax c'est faux, dara du ci dëgg, amul. Le président Macky Sall amul jot li jëntiwul Cheikh Omar Anne, parce que du moroomam. Le président Macky Sall du moroomam Cheikh Omar Anne ci dara.
D'accord. Waaw, léegi nekk ci WhatsApp bi di campagne WhatsApp ak TikTok, am ñu ko si ñaawalee, ku ci mel ni Aminata Touré ne c'est la première fois mu gis ko.
Xam nga, boo may wax damaa bëgg nga wax ma nit ñoo xam ne damaa rusat si jaar seen tur. Mimi Touré du référence ci jigéen.
Lu tax? Ak li ko président nommé yëpp.
Non, boo ma dégloo ma ne la du référence. Mimi Touré du référence. Mimi Touré amut kóllëre. Mimi Touré mañeelam gi nekk ci moom jëmale ko ci kaw président Macky Sall fekk ci jumaay sax ak Ousmane Sonko. Politique la rek. Dama de déglu may wax la, àdduna lii lépp day jeex. Lu ñuy fàttaliku la. Nit ko ànd ak yow pendant 11 ans 6 mois, musulaa def lu ñaaw. Yaa ngi nekk Nations Unies di liggéey, am salaire 1, 2, 3 mille euros, andi la ci réew mi. Tey Mimi Touré mi ngi dëkkoon Grand Yoff gii. Tey lan moo ko may villa fee ca Mamel? Koo xam ne yow villa bi lu mu gàtt-gàtt àgg na 3 milliards. Le président Macky Sall, man gëm naa ne Mimi Touré ko dàq kër, moom mi président de la République.
Teraanga Jóob jëpp jëpp mu amee ko fi. Yaakaar naa kenn ku nekk waroon a ŋàññi président Macky Sall ba mu des Mimi Touré, du cëram.
Waaw, mais bu gisee ne c'est la première fois ab tête de liste campagne WhatsApp, wax ko dara nekku ci.
May ma àggale. Tey lu yàggul dara, élection 2024 yi, Ousmane Sonko dafa génn kaso. Ñëpp ne Ousmane Sonko ku muy def, mu désigné candidat, ñu wooteel ko. Kon pourquoi pas président Macky Sall amul droit nekk fu ko neex? Moom bu ko neexoon sax ne yéen ñëpp woote leen diw, dañ koy wooteel, loolu du fi bañ. Sonko moo ko fi njëkk def, moo ne yéen ñëpp woote leen Jumaay, Sonkoy Jumaay, Jumaay mooy Sonko, ñu dem wooteel Jumaay mu gagné. Pourquoi pas Macky Sall ñi ko bëgg amul droit ne woote leen Amadou Mame Diop wala woote leen Abdoulaye Daouda Diallo wala woote leen diw, woote leen diw? Te bu ko envoyé woon audio képp, ñi ko gëm ak ñi koy jàppale dañ koy def, parce que moom lañ bëgg, moom lañ gëm ci politique. Yoonu ma sàmm nekku, yoonu ma dem nekku ci seen politique. Politique seen bi moo amul njariñ.
D'accord. Léegi Serigne Modou Habib, dafa am ku tudd Adama Faye, bokk ak Marème Faye Sall nday ak baay. Ñu gis ne Adama Faye nag yàgg naa attaqué Macky Sall. Mu mel ni daal seen famille bi, seen problème bi waxtaane wuñ ko seen biir, waaye ci mbedd mi lañ koy waxtaanee. Fan yële gis nañ Aliou Sall génn ay kàddu dal ci kaw Mansour Faye. Tey ñu gisaat Adama Faye génn ay kàddu nag, def ay révélation yoo xam ne am na sax ñu jàpp ne war nañ see ubbi enquête, ndax dafa ne dafa am benn homme d'affaires boo xam ne dañ ko joxoon xaalis, liggéeyloo ko ab liggéey, liggéeyut liggéey ba, waaye homme d'affaires ba jël na ci xaalis bi jox daal Macky Sall ak Amadou Ba, accusé leen daal maanaam de corruption. Yow loolu lan moo ci sa xalaat? Maanaam loo xalaat daal Adama Faye wax na ko Macky Sall?
Bi ma ko dégloo dama am kersa rus, ndax famille bu amul problème nag am kër goo dem am na problème, waaye nag du caagi ne la naqari nga génn ci mbedd mi di ko wax. Le président Macky Sall amul lu mu leen defalut ñoom, surtout Adama Faye. Wolof Njaay nag danaan wax baat bu am solo: coof yaboy ñoo bokk juddoo géej waaye bokkuñu cafin.
Coof ya booy.
Waaw, ñoo bokk juddoo géej waaye bokkuñu cafin.
Bokkuñ ci, waaw. Coon Seck
Gëm naa ni mook première dame ñoo bokk ndey ak baay waaye bokkuñu jikko. Te bu ko ruse wutoon première dame, mu ruse ko Mansour Faye mi nga xam ne diiraa Macky Sall nekk président de la République jox na ko nomination ba ni mu wàcc. Président benn rakk moom masa am nomination te def fa at, muy Alioune Sall. Te doyom may na ko, xam-xamam may na ko, parce que mooy maire Guédiawaye.
Waaw, léegi bala waa déglu, waa nañ yeggale.
May ma àggale,
Waa léegi Habib, 30 secondes. Léegi tey imagine léegi Adama Faye li muy wax Macky Sall ci vidéo, Macky Sall toog ak Marème Faye Sall nii di naan ataay wala café Maroc, toog ñoom ñaar di gis vidéo yi nii. Amadou Sall moom tim toog di gis vidéo yi nii, xam ne yaayam ak kii attaqué baayam ñoo bokk ndey ak baay. Loolu Habib.
Fi ma jëm mooy Adama Faye moo war a xoolaat boppam, xoolaat jukkoom, xoolaat mooy kan. Waajuram àgg na ci ba am 80 ans, dugg ci njuuñ njaaj ba tax ñu woo ci waajuram yoon. Loolu du lu rafet. Adama moo wëlbati war a wëlbati ko waat, xoolaat ginnaawam, lan moo ko topp ak lan moo ko dal. Parce que lenn dama naan ñàkk liggéeyum ndey la, parce que ñàkk liggéeyum ndey mënut a weesu sa waajur am at yi mu am, ngay jël ay mbir di ko ci takkal bañ ko ciy woo. Loolu rafetul. Ba ca des waxi ñàkk fayda yoo xam ne finalement yow bi koy déglu sax da ngay xam ne lii du dëgg. Ne Mame Boye Diao bi mu nekkee impôt Domaine, dafa am ko war a ñëw pour mu signal ko benn terrain.
domaine.
Mame Boye daan ko jox ma 100 millions parce que 50 millions yi Macky Sall ko moom. C'est faux. Macky Sall weesu noonu. Yàgg naa ko am caisse noire pendant 12 milliards. Ku am 12 milliards caisse noire, jàpp naa ne kon xeem nga di lijjanti. Homme d'affaires yi nga xam ne ñi ngi nekkoon sax di liggéey ak état bi, Macky Sall mosu cee woo kenn sant la dara. Ñoom ñoo ko génn publiquement wax ko. Kon yaakaar naa ku santul homme d'affaires yi nga xam ne tey ñu ngi doon gagné marché di ci gagné ay milliards, nooy woowee benn DC naan ko bu 100 millions ñëwee indil ma 50 millions? Dafa am wax joo xam ne dafa tuuti lu ci réew mi. Mi ngi mel ne jumaay tey nga ñëw ma ngay woo benn directeur na ko bu 100 millions ñëwee indil ma 50 millions. Jumaay weesu na 50 millions. Le président Macky Sall nag, dayoo bi ko Yàlla may, nga xam ne tey jiite na réew mi pendant 12 ans, am na loo xam ne tey dafa rafetul. Wëlbati ko waat muy wax naan ni bi ma joxee montre bi ma indil ko ay montre yu ñàkk fayda yooyu. Adama lenn rek ko ñor mooy bari na lu mu dugal loo xam jàpp ne ñii fi nekk danañ ko woolu teg ko ci yoon. Amul lenn lu mu leen waral neexaleen. Mu jàpp ne tey bu ŋàññee Macky Sall la leen ko mën a joxe benn ngato.
Ŋàññi Macky ak Amadou Ba, ndax ñoom ñaar ñëpp ay tête de liste.
Moom laa la tête de liste yi. Mu jàpp ne bu leen ŋàññee ngato la boo xam ne jox na ko Sonko, mais loolu génnewu ko ci. Fii mu dëkk ci wetu Elton bi, ci maire Yoff la bokk, ñu war faa def benn centre de santé. Le président Macky Sall dafa ànd ak ngor, parce que tey moom nekkul ne dafa jiite réew mi rek, boo ñëwee fay laa sant, nii laa sant rek, damaa war a pàccoo. Déedéet, fonctionné wul noonu. Du ko def tey, du ko def ëllëg.
Loolu metti ko, mu xalaat ne tey ñii fi nekk dana am yu jël teg ko ci kawam. Mu tiit heure bu xëyee di ŋàññi le président Macky Sall. Ñaar laa lay xamal nag pour mu dégg ko. Mooy dafa am ñu bëgg président Macky Sall, dafa am ñu koy ruusee te xamu ko. Te bu yàggee nag day jeex. Parce que tey ñu ngi koy ruusee nag moom moo ko war a xam bu baax a baax. Jàpp loolu parce que tey bu xëyee chaque jour mu attaque président Macky Sall gisul kenn réagir, mu bëgg a continuer ci loolu mënut a nekk, loolu day jeex tàkk.
D'accord, jërëjëf Serigne Modou Habib.